Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidil wujudi sayyidil mursalina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Ñu ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa mbokki jullit ñi, Imam Muntaxa Sakho moo fas yéene def guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bés bi nga xam ne ci la juddoo. Ku bëgg a xam bés bi yonent bi juddu sallallahu alayhi wa sallam mooy 20 avril ci atum jant bi, 20 avril la. Kon nag bés boobu mooy bésam dëgg dëgg dëgg. Ñu ngi ciy woo mbokki jullit ñëpp, képp koo xam ne bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bés boobu bul fexe ba tardé ko. Ndax xam nga gars yi dañuy wax ne inda zikr salihina tatanazzalu rahmat, fu ñuy tuddee ñu yiw ñi, ñu ne Yàlla dafay wàcce yërmande. Waaw, naka ki nga xam ne nag ku yiwee ci moom nga yiwee, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy imaamu lépp lu baax, imaamul muttaqin. Képp koo xam ne nii ku baax nga ci moom nga baaxee. Kon nag kooku fu ñu koy tuddee moom, fu ñuy fàttale ko mbiram, kon foofu moom la fay wàcc ci yërmande, kon kenn xamul lu muy toll. Kon nag mbokk yi, bés baa ngoogu, xool leen. Li may faral di wax, ma ne bu fekkoon ne nii suñu mag ñu baax ñii, ki nga xam ne moom laa gën a xam rek muy Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, bu ñëwoon Amérique, wallahi xaal dina ko rey. Xool leen fii mu nekk nii, xam nga temps bi, gis nga ni muy soppeekoo, ni mu neexee, seddul ba mu ëpp, tàngul ba mu ëpp, ci diggante bi la nekk. Comme ni wax ne yonente bi mi ngi judd ci digg, ci diggante guddi ak bëccëg ci la juddu. Mooy exemple bi. Xool leen bu weer avril di jublu si, ni garab yi di jebbee, di tontóoru, rafet, naat, xol yëpp sedd, ku nekk yére yow soxla rek mën nga ko sol. Waaw, da ngay gis ne temps bi foofu lay temps bi gën a neex ci at mi, temps bii la, fii ba 20 avril. Kon loolu rek doy na xaal ñu xam ne lii dëgg la, yonent mi ngi juddu woon ci 20 avril. Kon nag mbokk yi, bés baa ngoogu, képp koo xam ne ni bëgg nga taataan yërmande Yàlla ak ngërmandeem, fexeel bés bii nga bañ koo ñàkk a teewee. Ñi ci woo mbokki jullit yépp, kuy jullit rek war nga fexe teew ci bés bi. Ñi leen ci woo. Kon bés baa ngoog le 20 avril, ñu ngi koy fas yéene defee ca Staten Island. Waaw, adresse bi nag moom xam naa moom dina ko joxe ci rajo bi. Ñu ngi ñaan ñëpp daal teewee ko te Yàlla rek tax. Waaw, taataan fa yërmande borom bi. Yàlla ñu Yàlla gërëmal lépp luñ fa dundale ak lépp luñ fa ñaan, Yàlla ñu ko Yàlla nangul ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
مولاي صل.
10e édition Prophet Muhammad Day in America, samedi le 20 avril 2024 ci New York. Ngën ji mbindeef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci bésu 20 fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. Bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot 20 fan ci weeru avril ci New York, muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bésub jullit yépp. Di ci woo jullit yépp, di ci woo autorité étatique yi, di ci woo diplomate yi, di ci woo mbooleem daayira yi, di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America, 20 fan ci weeru avril ci New York, 740 Delafield Avenue, Staten Island, New York.
Na ñépp daje ci adresse bi ngir seen bépp ittee bokk ci gàmmuk Seydina Muhammad. Woo leen Imam Mouhammad Sakho ci 347 596 2036, wala ngeen woo Adja Sali Sarr ci 917 648 9381. Bu dee soxna Soda Thiam, mu oote leen ci 917 600 0082. Mën ngeen a woow itam soxna Ndey Fatou Diop ci 646 645 3720, wala ngeen woo El Hadji Daouda Sarr ci 917 586 8359.
Prophet Muhammad Day in America, ñu ciy woo mbooleem jullit yi.
حبيبك خير الخلق